Ayca, mu ngi noonu. Asalaamaaleykum auditeurs yi nga xam ne ñoom ñooy déglu RFM 94.0, la radio de toute l'actualité. Lundi 24 juin 2019, il est 10h29 minutes, fii studio Awa Mbaye, immeuble El Hadj Elimane Ndour, rue 15 angle Corniche premier. Wax naa c'est le palais de l'immobilier. Baan, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar, sama waa ji, di la béggee. Ñu ngi lay béggee bu baax a baax, di kontaan ci yow, di ziar Ndiaye ak yaaw, di ziar Ndiaye ak waa Ngabok, waa Petite Côte bi ñëpp, di ziar waa Pire Sañu Xor ak la ko wér, Talib Meewaan baak le lycée Amadou Cissé Pire ba ma ñëwaat ci, ñi ngi xaar Talib Meewaan bi, waaw, ñu defaral ñu ko. Di ñaan waa réew mi jàmm, ñiy déglu yàlla nañu am jàmm, waaw, ñi dégloogul yàlla nañu am jàmm, waaw, ñëpp yàlla nañu am jàmm. Ñi nangoog ñi nangul ñëpp yàlla nañu am jàmm. Ku ni amin, yàlla na nga am jàmm.
Loo wax ci maximum gi nga ni?
Ah.
Émission bi.
Non, émission bi neex na trop.
Maximum.
Maximum, maximum, maximum de bége ndeysaan.
Foo d'accordul nga ni fan nga?
Non, ba non, non, fi ma d'accordul dama koy wax ci suuf, fi ma d'accord dama koy wax ci kaw, mais su ma d'accordul ak yow ci benn affaire dama la koy wax ci suuf, su ko defee benn yoon te nga mën a kii. Mais kontaan naa ci Malal Junior.
Waxtaan, non.
Non, Malal Junior Ndiaye.
Il est
Malal Junior, il est fort car macha Allah, yàlla na baat bi wér. Dama doon zappé yeneen rajo yi, ay I, ay Z, ay W, dama leen zappé di leen déglu, waaye vraiment yeneen rajo yi war ngeen a mën a fay Futurs Médias 35 millions ci Coupe d'Afrique bi, daal di synchroniser ak Malal. Waaw, rajo bu ne ci réew mi da nga war a fay 35 millions groupe Futurs Médias bu Coupe d'Afrique bi jeex, ngeen mën a synchroniser ci Malal, parce que wax dëgg Yàlla da ngeen yàq courant, gars yi dégluwuñ leen, nit ñi Malal la ñuy déglu de. Dëgg neexul de.
Sama mag la, ñoo bokk papa.
Waaw, Malal la ñuy déglu de.
Man ak Malal.
Malal Junior.
Waaw.
Da nga koo fan.
Sama mag ah, loolu kay.
Non.
Loolu kay biti la fanaan.
Kenn xamul yeneen rajo yi li ñuy wax, kenn xamul.
C'est que li garaaw ci moom, li exceptionnel ci moom mooy boo koy déglu, yow doo ennuyé wu, da ngay nekk ci biir match bi. Da lay dugal ci biir match bi lay dugal.
Malal la.
Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Mën a liggéey daal neex na.
Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay delloo nuyu bu baax.
Na ngeen def ak coono yi?
Sant Yàlla bu baax, maa ngi nuyu Mamadou Ndoye Bane. Nuyu waa Sénégal.
Loo gisee démb équipe bi?
Ban ci?
Équipe nationale bi.
Man seetaanuma ko.
Yow?
Déedéet.
Mais après yaa ngi doon dox ci mbedd mi di dégg gars yi di wax.
Yàlla xam na ne xaw ma ci dara.
Ndiaye ay.
Kan moo doon def revue de presse bi?
Kooku it xaw ma ko.
Ah ok, nan dugg ci xalaas
Nga ne loolu am TFM nu mu tudd li ngay def?
Maximum.
De conneries woy egg.
Mais yaa tout ah.
Fan laa bëgg Non, moo supporter boobu ngeen génne.
Maximum de lépp.
Kooku fu mu dëkk yow?
Et est-ce que xam nga dañ cee teg 1 million ki dàq supporter?
Ah, kookoo mën ñëpp.
Waaw, ki dàq supporter moom teg nañ ci
Kookoo leen mën, ki ngeen génne kookoo mën ñëpp.
Et c'est tous les jours ah.
Waaw.
Chaque jour à partir de 23 heures. Donc ma maximum day ñëw, man ak Malal Junior Diagne ak Adja Fall ak ki nga xam ni moom mooy Aïssatou Paye Fall ak invité yi nga xam ni dañu fay ñëw yëpp tous les jours. Waaw kay, waaw, à partir de 23 heures.
Waaw, ci foofu noonu.
Waaw.
Jërëjëf.
Maximum de tout.
Noonu la. Yàlla may ndam rek.
Waaw.
Ba ñu yegg ca final ba ba yëkkati ko.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Amiin. En tout cas daal, ñi bëgg réew mi ñëpp démb seen xol féex na, ñi bëgg Sénégal ñëpp démb bég nañu. Nelaw nelaw yi neex, reer reer bu neex, naan warga. Waaw, ñi bëgg réew mi nag laa wax, ñi bëgg Sénégal ñëpp seen xol féex na. Soo déggee ni may waaye xam ne man sama xol bi féex. Balaay Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg, waaye yàlla nañ yàgg di ami ndam. Doxal Njaay, ñetti sëy la tas. Ñetteel ba nag moom metti na daal. Cees la jóge.
Góor la?
Góor la, jigéen la, jigéen la, ca Cheikh Anta la jógee, Cheikh Anta la dajel. Waaye daal tas na tasati, waaye bii nga xam ni moom bay moom day waaj a tas, da cee bëgg a ngoy, maanaam moom daal ya addunaam moo metti. Nekk gone tas ñetti sëy, am benn boo xam ne fi mu nii mi ngi yànq te nekk ci ay jafe-jafe daal. Doy na Waaw, mooy problème am.
Mooy problème am. Ay ca jox ñu ñu déglu.
Dama nekk di
Da ngay bàyyi jooy yi nga wax si moom.
Damaa nekk di sëy, te fu may sëy su ma demee damay feebar, te ñun sos ñu kuñ jàppale.
Lu lay feebar loo?
Man xaw ma.
Nga am wujj?
Waaw, damay wujje kay.
Sa wujj fu mu nekk?
Mi ngi foofu di sëy ci biir kër ga.
Biir kër gi. Yow fa ngay sëy?
Waaw, man fa laay sëy, waaye sama bi sama kër yaay laa nekk.
Lu tax?
Damaa wérul te pare sos ñu kuñ jàppale. Léegi ma toog noonu di waxtaan, affaire bi yàgg na ci man nag. Heure bii daaw doon naa wër seen rajo bi pour ñëw foofu, waaye xaw ma ko woon. Xëy na tey la ko Yàlla dogal. Léegi sama yaay ni ma te nga dem, boo demee foofu ñu waxtaan ak yow, mën laa jàppale. Comme que yow góor ñi ñoom ñëpp a yem, Dañ lay nax ba dugg si yow. Buñ duggee si yow pare de duñ la respecté niñ la war a respecté. Ma daan ni ko waa noonu laay def. Te man wax dëgg Yàlla bëgguma jógee si sëy bi.
Lu la bëggoo ci jóge?
Bii du nekkul sama benn jëkkër moo tax.
Dama ñetti jëkkër nga am?
Bii mooy ñett.
Ñetti jëkkër.
Waaw, waaye dama mënta am doom.
Da ngaa mënul am doom. Foo dem rek sëy, après boo amulee doom ñu beddi la.
Waaw, ñu beddi ma. Kii nag Yàlla def nag mu nekk nit ku baax. Xëy na nag tàng na trop, waaye nit ku baax la. Ndax suturaal na ma. Damaa tëju, du ma gis fóot.
Ñaata weer ngi ne doo gis fóot, wala ay at ngay toog gisoo?
Ay at kay la.
Ay at gisoo fóot. Boobaak léegi ñaata at la?
Boobaak léegi 8 at la.
8 at. Yow nga duggaat ci yeneen sëy, ñetti sëy mu tas.
Waaw.
Loolu lépp li nga ñàkk am doom moo tax ñu bàyyi la.
Moo tax ñu bàyyi ma de. Te moo tax ma waatoon si sëy bi du ma si jógee. Lu métti métti dama ciy toog. Ma bàyyi sëy ba léegi. Ma ne sës ni si kuñ jàppale. Te mbokki léegi soo demee di la wax dañ naan la yow ba ngay ci dugg waxoon nañ la lii, waxoon nañ la lii. Moo tax man dew ma ci kenn, moo tax man ni xaama ñëw fii waxtaan ci sama yaay, mu ne ma demal foofu Seex Anta. Ku ñu mën a dimbali te Yàlla tax, toog ci sama sëy moo ma gënal. Sësuma ci kenn, ama ku ma jàppale. Yàlla yonent bi fii laa xalaat. Ma ne xaama ñëw fii, fan yëpp na maa tëdd, wër na Yàlla di jooy rek. Xam nga xale bu ndaw, xale bu ndaw am ñetti sëy, sëy boo amunoo te am doom.
Ñaata at nga am?
Man sama fanweeri at li ko manqué bariwul.
Yow ñàkk am doom bi daal moo la metti ak.
Loolu moo ma metti. Su fekkee am nga jot mën ngaa ñëw ba suñu kër. Wallaahi sama yaay toog ma expliqué, wala yow nga ñëw rek xool suñu kër, di nga xam ne man li may wax ni dëgg la. Kër guñ dëkk sax amuñu ko, sama xaritu mag moo ñu abal kër googu.
Sa kër yaay foofu la?
Waaw.
Sa kër jëkkër, mais sa jëkkër ji nga nekkal nii, est-ce que mi ngi lay toppatoo?
Mu ngi may toppatoo de, waaye wax dëgg Yàlla weer yi yëpp toppatoo ma, ndax su ma ko laajee mu ne moom yoru xaalis. Yow su ma ko laajee mu ne yoru xaalis, ba ki démb dañoo naroon a jote si affaire diw.
Ci affaire?
Diw. Ma yaa man ah jaru ko. Ndax Waaw.
affaire yi looy diwoo? Tocc mu kaay nga laaj ko joxu la.
Waaw, mu ne yoru xaalis, ma xam ne tamit jaru ko, comme que nee na moom yoru xaalis, man dem ma ci poosam. Mënumaa wax ni yor na, mënumaa wax ni yoru, di ci bàkkaaru. Ma bàyyi ko noonu. Te man
Mais sa wujj wi waa aaw bi mi ngi koy defal?
Mi ngi koy defal kay.
Yow daal
ndax am naa ak moom ay doom, moo tax soo waxee mu ne doom yi ñoo tax. Man diggante boobu sax ndax man sama yoon nekku si, damaa ñëw fekk leen ñuy sëy seenub sëy, kon man foofu duma ci dugg.
Yeneen ñetti sëy yi nga bàyyi yëpp, fan nga doon sëy? Cees?
Kees gi laa doon sëy. Sorewuñu. Sëy bi sorewuñu de.
Fu ngeen xamante ba mu dugg ci yow?
Dama daan liggéeyee foofu, benn gendarme bu nekk foofu laa doon liggéeyee. Léegi su ma masaana waat ci dañuy tase. Suñ tasee nag foofu lañ doon xamante. Mu toog ma lu yàgg. Man dama ko daan daw sax. Waaye ni mu fa indee ak yaru noonu, indi fa taalibe, suñ dee wax muy sëgg du wax, di ko fag nit ñi di ree, lu ne mu indi ko fa. Sama yaay ni ma kii de nit ku baax la te yërëm na la. Dañ see dugg, ma ne ko yow de góor ñi ñëpp a yem, bu ñu dugg si yow dañuy maslaa de, waaye bu ñu xasee ba dugg si yow dañuy changé. Mu ne ma déedéet, duggal rek. Balaa may dugg tamit ma expliqué sama problème yëpp, ni ma nekkee yëpp wax naa ko, mu ne ma.
Wax nga ko sa problème yëpp ne yow ci ñetti sëy nga jógee mosoo am doom moo tax ñu génne la. Wax nga ko léegi mais mu comprendre la ci.
Yëpp laa ko wax, yëpp yëpp. Commencement moom macha Allah comprendre na ma ba léegi, comprendre ma sax, xëy na àdduna moo mel noonu rek, man comprendre ma ndax mënuma bëgguma bàkkaar ni lan moo ko waral.
Say goro nag ala ñu?
Samay goro dañoo gaañu.
Say goro ñi dañoo gaañu. Kon yow yaa ngi moom rek nekk ci kër ga ak sa wujju.
Ak sama wujju peccor ga. Këru famille la, waaye këru famille après ñoom dañoo mujjee tasaaroo. Waaye man damay jàpp gëm Yàlla rek, nangu dogal, xam ne lii tamit Yàlla moo ko duloon ci man.
Kon yow daal dangaa bëgg a sëy ci sëy bi?
Waaw, dama bëgg a sëy.
Bëggoo daal tasati?
Mukk.
Ndaxte ñetti sëy yi nga kii ko, boo génnaatee dañ lay baatal.
Mi ngoog, soo génnee balaa may dugg fii lu ne dégg naa far sax mu ñeme ma ko woon a am.
Léegi ban? Moom lan mooy problème am? Dafa jóge ci sëy. Après duggaat ci sëy génn ca. Après duggaat ci sëy, nee na bu ca génnee.
Ñu gaafal ko.
Ñu sikkal ko.
Ñu gaafal te xam naa ne sëy bii xam na peut-être daa neexul noonu.
Waaw, léegi moo tax mu bëgg caa dee.
Waaw.
Waaw, léegi jamono ju muy nekk ci sëy bi di fi souffrir, di fi torox, di fi tumuranke. Ñi may ragal ñu xas ko ñoom anañu?
Ah, mais ña nga ñu ngi ci ña nga ca kër ga wala. Ñi li ñi lay xas mooy dëkkandoo yeeg mbokk yeeg nit ñi. Xam nga nit ñi moom dañuy bàyyi seen góom ba pare ni nekk ci sa góom.
Mais nañu bañ loolu. Conseil ma kenn mu tas sëyam, encouragé ma kenn mu tas sëyam. Mais sëy 15 sëy ci jamono du gàcce ci jigéen.
Lu tax?
Boo nekkee ci sëy muy metti, nga koy muñ.
Da nga fa def loo xamante ne ji xam nga ci nu muy mujjee. Noo ko mënee ak lu tax nga def ko. Bu boobaa, nit ñi duñ jàpp ne woon muñ kat nga woon de. Xam nga lu ñuy jàpp? Fan la mujj ci sëy bi ak la mu fa def. Am na benn borom xam-xam mu ne ma jigéen bu maanaam buy gane àdduna, dañuy wax ñu ne kan moo ko bëgg. Gis nga su ma yëkkati sama loxo, Aba yëkkati loxom, Baan yëkkati loxom, Lom yëkkati loxom. Ala kulli yàlla bu Yàlla ne day jaar ci ñun, dina jaar ci ñun ñeent ñëpp.
Dina jaar.
Gis nga am jëkkër jóge ci, amaat jëkkër jóge ci, du bon ci jigéen.
Lu Yàlla tudd la.
Te gis nga bakkan dafa fort. Bu ñu ragal ëllëg. Maanaam c'est-à-dire le Sénégalais a peut-être peur de l'avenir. Bu fekkee mën naa ko waxee noonu. Su ma jugee fii lu ma ciy dal. Su ma jugee fii lu nit ñiy wax, mais ñay wax loola ñoo la gën a.
Ñoo loppi problème.
Problème. Sénégal rek ngay gis doomu ñaareel bu naan du ma wujje.
Kenn musu koo gis.
Sénégal rek.
Kenn musu koo
Sa yaay di ñaareel, nga ne man du ma wujje.
Mbaa nga am ay doomu baay.
Lay lay la laa lay la laa Njaay waxati na.
Non mais c'est
Wana dëgg.
Ay Njaay mbaa daal loolu daa nekk sa xel mi.
Wana dëgg. Am ay doomu baay naan Ah si, am na, am na.
Meen njaxat lu mu doon moom. Meen njaxat.
Ah.
Meen njaxat.
Maire la, ab maire.
Ah wala moom benn.
Maire Thiès la.
Oui,
mooy maire Thiès.
Mooy meeru Thiès.
Non mais tax wax la. Moom li muy bañ mooy su ma fi génnee ñu naan dama ay gaaf, tooguma ci sëy, du ma sëy kat, dugg na fi génn fii ba tax ko bëgg a toog ci sëy, mais bu fa deewee ñooñu est-ce que ñoo yor njaboot gi mu bàyyi ginnaaw?
Réseau bu Thiès. Ah, day na waar.
C'est que nag dina ciy baax ah par yenn saa yi nga nekk nit koo xam da ngay dund man ay je m'en fous.
Non, open mind.
Waaw, sama waaw.
C'est-à-dire bul calculer nit ñi.
Nit ñi pas Parce que nit ñi calculer wuñ la de.
calculer Yàlla. Ah, loolu lay faral di wax de.
Parce que buñ la doon calculer dinañ xalaat ni lii mu war a def peut-être moo gën ci moom, wala xooluñu li gën ci yow. Donc yow yaay war a xool li gën ci yow. Kenn du fi toppatoo kenn lu ëpp ni ngay toppatoo sa bopp.
Mais xoolal, dafa am benn affaire bu tey xibaar bu ma metti bu ma yeewuwaale.
moom na bàyyi xelam ci loolu rek.
Indi woon nañ fi xalaas benn étudiant bu jóge Kolda. Après feebar ñëw fi, ay moromi étudiant am di ko ketal ba mu waroon dem Chine. Ba ñu ne Fondation Servir le Sénégal doon nañ leen jàppale. Mais xaalis ba matul.
10 millions.
Malheureusement dafa mujj gaañu. Donc comme li ma wax rek, ñi ko fi indi woon, loolu la Yàlla tuddoon, mënu nañ ci woon dara. Même buñ ko doon yóbbu Chine, Yàlla ne ci biir vol bi lay desit, fa lay des.
Loolu
Waroon a wér, kenn mënu ci dara.
Yal na ko Yàlla xaare Amin, amin, amin.
Nañ ko muñ loo Yàlla sunu borom rek.
Njaay, kii de góor ñi lay ñaax nee nañ.
Ci ban fànn?
Am doom te sa doom musul mujj mu musulaa gis ba nga faatu.
Waaw, loolu de am na fi.
Déglu ko.
Jox ñu.
Salaamaaleykum équipe bu Xalaas, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziar. Man dama bëggoon a ñaax góor ñi nga xamante ni dañuy am ay doom te duñ leen toppatoo, duñ ñu xool ci ñu leen nekk, wala ñu tukki fenn am fa soxna, jóge foofu dem feneen, duñu xool seen ginnaaw ba xam ndax bàyyi ñu fenn dara. Ndax man mii di wax ak yéen dund naa situation boobu. Amoon naa jëkkër, sama cousin moo ma takkoon. Léegi Yàlla def mu tukki, ma am doom ci ginnaawam. Ñu def 3 ans de mariage, ñu divorcé. Ba nii mu génnee àdduna xamul doomam, doomam xamu ko, mosuñoo gisante. Loolu baaxul. Gaañu na ça fait 1 an 4 mois. Loolu nii doomam mosu ko xool bët jaxran ñu la ñu jàkkaarloo, te loolu baaxul. Bëggoon naa daal xale yu góor yi ñu xoolal seen jëfin ñi, parce que doom dafa soxla amour baay. Ndax ñun jigéen ñi ñu ngi def suñu kéemtalaay kàttan pour suñu doom yi, dañu xool ci lu ñu ne, di leen toppatoo, mais ñoom tamit bu ñu daw seen devoir, nañu xoolaat seen doxalin ak seen jëfin. Parce que saa yu ma dégloo Xalaas, le plus souvent da ngay dégg am ñoo xamante ne dañuy nekk di wër seen papa yi. Ngir Yàlla war a suuli, yéen góor ñi de leen nemmeeku seen njaboot yi, di xool ci lu ñu ne.
Njaay, dégg nga li ndaw si wax?
Dégg naa ko, joxe na message bu fort. Ni ko Aba di waxee, lu fort la wax. Wax ju fort la wax.
Dafa ñaax.
Très bien. Gars yi dañ ko war di bàyyi xel. Ndekam jigéen a ko wax. Jigéen bu demee ba jël conscience ci loolu, rawatina góor ñi koy def.
Man gis nga
Nañu koy bàyyi xel bu baax a baax.
Da ngay gis koo xam ne day takk jabar fii, consommé ko, tukki, toog fa ba xale ba fer. Am na ñoo xam ne dem nañ ba am 20 ans wala dem nañ ba am bac, gis musuñoo gis seen papa. Seen papa tukki na. Am na ñoo xam ne maanaam dem nañ ba nekk ay mag, maanaam amuñu amour paternel, maanaam wala gisuñu seen papa, gisuñu seen yaay, seen maama leen yar, te seen papa ak seen yaay ñi ngi ci dëkk bi dund.
Am na ñoo xam ni dem nañ ba nekk magum jëm di dégg seen papa, parce que dama ci am benn cas fii booru jëppal, am benn xarit boo xam ne ndeysaan dafa dund loolu, mais bi ko doom yi wooyee menacé ko, papa jeeg yaay ji menacé leen ni leen 2 ans la leen may, soo leen ñibbisiwul, soo leen ñëwee laa leen bu leen ñu tudd. Doom yee dajaloo wax leen lool, yaay jaa yenu bagaasam ñibbisi, mu des papa ja. Yaay ji dafa bàyyi lépp ñibbisi, parce que mënoo yor say doom ñu toog ci dëkk bi, nga toog Amérique, toog Amérique, toog Amérique ba xale yi am ay 25 ans, ah, musuñu laa gis. Ba nga leen juddoo bàyyi leen fekk seen maam ca nga tukki woon dem wuti xaalis. Nit nag da ngay toll foo xam ne say doom wala xaalis bi, xaalis bi suñu la gënalee nga topp xaalis bi, su la xale yi gënalee nga ñëw.
Ah mais ban munoo nekk ci jàkka di ko garder sax ba fàttee julli.
Ah,
loolu mun na nekk.
Mais tamit wut xaalis.
Dem di wuti teraanga ba fàttee
am ko après
njaboot gi.
Après non, boo ko amee sax ñoo koy jox.
Waaw.
Souvent Souvent moo wax benn wax boo xam ne
après ci doomi jàmbur lay mujj. wala nga dee bàyyi ko fa, ñu dug la ci dugal la ci kees delloo si la, après sa doom yi naan sama papa amoon na léegi, sama yaay amoon na léegi, des choses que c'est-à-dire njaboot gi moom il faut que ñu leen di boole ci priorité.
Njaay, xaalis boo koy wut ba am ko, doo ko fi denc ba faatu ñu ñeneen di ko lekk. Da ngay ànd ak sa waa kër.
Di ko lekk.
Ngeen lekk ko. Njaay, bu laajee noos ngeen noot si. Dem ci ay week-end. Di ci jënd oto yu rafet. Di ci dëkk ci ay kër yu rafet.
Wax dëgg Yàlla.
Njaay, liggéey dafa metti.
Ak di ci dimbale néew ji doole.
Liggéey dafa metti ak di ci dimbali néew di doole yi.
Gis nga Njaay, da ngay gis da benn femme boo xam te c'est valable lii nii xale yu ndaw si wax, c'est valable ci femme yi de. Da ngay am jëkkër, ngay toog 3 ans doo ko gis, su ñëwee def weer ngeen consommé, mu delluwaat. Su ñëwee soo quelque temps nga ëmb am doom, nga ngénte ba mu fer, su feree waa ji ñëwaat, nga ëmbaat, mu delluwaat. Mais loo maanaam di nga toog di nga sëy 20 ans yoo xam ne quatre fois ngay gis sa jëkkër.
Non mais à qui la faute loolu?
Je sais pas, xaw ma.
Ah mais non, à la femme qui a accepté ça.
Waaw, d'accord.
Jigéen ki nangu situation boobu kay.
Moo def choix. Moo def choix.
Maanaam C'est maa ngi ciy waxtaan ak benn femme, mun ma sëy naa 5 ans.
moo ko nangu.
Man ko ñaata yoon nga gis sa jëkkër? Mun ma 5 ans yi sama jëkkër ñetti yoon la fi mos a ñëw, te benn bu ci nekk 2 weer la, muy 5 ans yi 3 mois la ci gis jëkkëram. Loolu c'est pas bon.
Ah mais tamit baan kii dafa wuti.
Waaw, dafa wuti.
Moom moon na ci situation yooyu lay nekk.
Gis nga.
Accepté na ko.
Gis nga, même su ko accepté, dafa am yoo xam ni du yëfi nit. Nañ ko waxante de.
Ah mais ban léeg-léeg aussi ñi jógee fii dem bitim réew, ni ñu planifié woon ne buñ demee noonu lay demee,
Waaw.
Waaye boo yeggee
du demee noonu. Léeg-léeg conditions yi ñoo la fay téye. Est-ce que comprendre nga?
Waaw.
Bu boobaa nag, changement situation bi jógewul ci ku góor ki, jógewul ci ku jigéen ki. Yàlla sunu borom moo dikk ak dogalam. Li nga mën mooy accepter ko rek, parce que mënoo nekk fii aussi dajalaatu fu ne nga jaar fa, heure bu ne nga dem ambassade demande visa, ñu dàq la, nu ne nga dugg ci ba bés bi la Yàlla di wërsëgalee visa. nga Daj voilà, dajale sa paas.
Ngay dem di ñëwaat. Te amoo kayit.
Voilà, dem la nga doon sóor amu fa.
Xalaatul loolu.
Nga ne damay ñibbisiwaat.
Xel xalaatul loolu.
Boo ñibbisiwaatee luñ lay xoolee?
Xel xalaatul loolu.
Bëtu Moodu refoulé.
Xel xalaatul loolu.
Ak yeneen ak yeneen, moo tax dañuy toog di rey seen bopp rek.
Moodu bu dem.
Waaw, baax na ay.
Aba Aba.
Moodu bu dem. Daa bëgg am loo xam ne bu ñëwee investir ci réew.
Aba ban Perfect Man.
Perfect Man.
Boobu ba léegi maa ngi leen koy wax.
Waaw.
Sponsor la ci xalaas.
Ak bari bagage.
Di ko conseil sportif yi. Góor ñi nga xam ne dañuy nekk ci fitna. Jamonoy tàngaay bii ngay bëgg tout le temps foo taxaw ñu xoolaat la ndax xet bu neex.
Tataay.
Très bien. Ak ñi def sport.
Pokotaan yi.
Perfect Man. Waa kër Serigne Touba Fall et frère. Pink Buzz, parfum de chambre. De luxe. Cuuraay. Ñoo fi indi également vite fait. Muy waa kër Serigne Touba Fall et frère, mais également gamme de produits bi nga xamante ne ji jigéen ñi Sénégal ñëpp a ko bëgg. Muy Vitamine White, dañ leen remercier et partenaire la ñu ci xalaas. Supermarché téléphone yi mooy Xuma et frère. Téléphone bu génn, téléphone boo soxla di ci seet garantie, originalité, qualité, demal ci Xuma et frère. Waa Dolka également nga xamante ne ci ñoom seen waa Sénégal ñu leen adopté, boole leen seen bopp, ndax li ñu bëggoon ci xeet gu neex, li ñu bëggoon ci parfum de chambre, Dolka da leen koo indil, ànd ak ñoom ci ay njëg yu yomb.
Tey Dolka lalaale ba.
Mu ngi noonu.
Barkir Soolaay.
Yaa Awa Déco la solution. Foofu la àdduna daje.
Moo yor caabi ji.
Mi ngo ay meuble, ay vaisselle, ay accessoires, lépp loo soxla ci luy taaral kër, wàllu décoration ak lu mu mënti doon. Demal ba Wakaam, rond point monument Renaissance, nga laajte yaa Awa Déco, showroom ba fa la nekk. Bu ngeen fa duggee ba du ngeen génn te seen aajo fajowul.
Ok, d'accord.
Ay chambre à coucher lépp a nga fa.
Ablaye Diop, comme dab indil ñu booy nopp nobal kolo nopp, booy nopp nobal kolo nopp.
Mais pas forcément.
Waaw, waa ji daa am lu mu dund.
Jox ñu.
Maa ngi ko takk le 4 avril bi passé. Bi ma ko takkee, maa ngi ko yëkkati may ko 1 million premier cadeau, jënd ko téléphone ak géral ko xewam bi yëpp.
Léegi bi loolu amee nag, moom daal di ñëw jógee seen kër ñëw sama appartement, mais sëy siwul daal, dafa ñëw noonu sama appartement nekk ak man. Ndeka man sama appartement quatre chambres salon la. Léegi ma loué deux appartements yi. Mu ñëw ne ma: lu tax ngay loué deux appartements yi? Lu tax nga loué deux chambres yi? Ma ne ko non, si dama koy loué ndax pour mu xaw maa jàppale ci fay quoi, yenn courant yi, yenn ndox yi. Mu ne ma non, samay rakk dañ cee war a nekk. Ma ne ko non, non, man waruma yor say rakk. Après mu daal di fay daal dem seen kër. Yaay woo ma téléphone ne ma doo yónni sa chauffeur yi kenn mu ñëw jël si ko. Ma ne ko non, du ma ko yónni. Maire bi répété waat la même chose, woowaat ma téléphone ne ma wool chauffeur yi kenn mu ñëw jël si ko. Ma ne ko non, du ma ko woo, ndax boo doonoon responsable, sa doom bu ñëwee wax la affaire mel noonu, danga naa ko demal sa kër jëkkër nga sëy, loolu mooy dëgg. Ma bañ. Léegi bi affaire boobu noonu continuer dëgg-dëgg, sama benn chauffeur, sama xarit bu may àndal, dem jëli ci ko indi ko, mu ñëwaat ñu nekk normal. Ci début koor gi nag, bu fi ñëwee ne ma sama yaay dafa aaye, ma ne ko non, man sa yaay bu aaye loolu sama yoon nekku ci. Man sama kër laa lijjanti ak sama kër papa ak sama kër yaay, sama yoon nekku ci loolu. Mu commencé indi ay benke ñenke, ma ne ma toog di ko déglu rek. Bi ñu demee ba am 15 jours, sama mag bu jigéen yaayam vocal ko, yaay sama yaay jabar vocal sama benn mag bu jigéen ne ko ana koole ba yéen a ngi déggante moom. Sama mag bi ne ko ah, boo ci waxtoon du ma ci wax, ndaxte ba ñu wooree ba am 15 jours mënoon naa ko papa yi Mor wala yaay Mor baal leen naax moo gën a rafet. Mu ne ko non, Mor moo ne ko bul woo say waay sa kii sama ñoom yaay. Sama mag bi ne ko non, loolu mënu nekk, Mor du wax nit moom du wax ni bul woo samay waajur. Après ñoom ñaar ñu am ci ay problème. Biñ ci amee problème ci biir vocal yi, yaay ji yëkkati vocal yi transféré ko doom ji, doom ji transféré waat ma ko, ma vu vocal yi, diglu li ñu wax lépp, ma daal jàpp sama bopp wàcc ñëw si kër gi. Mu ne ma loolu doo ci wax ndax sa mag warul saaga sama yaay. Ma ne ko non, arrête, man personnellement dégguma saaga, waaye sama mag ju jigéen lu mu jotee ak sa yaay, ah, sama yoon nekku ci, ndax ñaari jigéen lañ, loolu moom sama yoon nekku ci. Après buñ toogee mu dem a gaar waal ay sëy bi la ma yaakaaroon gisuma ko ci nang ma nangam, ma toog jàpp sama bopp rek. Bi ñëwee ba veille Korité, ndegam sama jabar la maa ko dundal, ma ñëw ne ko loo soxla, lan ngay ñaawlu? Mu ne ma jasneer laa bëgg. Ma dem jënd ko jasneer, yëkkati 45 000 jox ko, ko demal ñëwi. Jour mardi bi ma war a dem Touba pour Korité ji, ma ñëw fekk mu takk ay bagages yëpp teg ko ci escalier yi, gaare taxi. Ma ñëw rek mu daal di jël ay bagages am daal dugal taxi na maa ngi dem suñu kër. Loolu laa ci am, ma daal toog jàpp sama bopp, ndekam loolu la mu wax. Bi ñu demee ba ma Korité ji ba ñëw, ma ne ma ñëwaat suñu kër toog jàpp sama bopp. Le vendredi passé mu ñëw ci biir kër gi, tijji sama néeg, tijji appartement bi, tijji sama néeg, jël sama 460 000 daal dem. Après ci ndekam moom lañ ko bàyyilee. Ma ñëw nag ci moom, mu diglu moom, ma expliqué affaire yëpp, mu def ma ne ma tu as raison, ndax dëgg du romb ay nopp. Mais la lendemain, ndax dimanche du ma ko liggéey, mu ñëw dajji néeg bi. Bi mu ñëwee dajji néeg bi, jaxase, jël ay paani ndox sotti ci lal bi, toj sama bagage yëpp, génne sama yére sànni. Lañ ko bàyyilee. Mu daal di ñëw daal di toog. Bi mu ñëwee toog, ma expliqué affaire yëpp, moom it mu daal di tëb débat bi ne ma bu fekkee yaa ngi bëgg soxna wala bokkutoo ko ba tey, bu fekkee ne sa doom dafa commenté erreur yu demee nii, def erreur yu demee nii, li gën a rafet mooy nga teg ko ci ay yoon ne ko da ngaa juum. Loolu moo gën a rafet, waaye doo doxalee ni ngay doxee, ni ngay doxee de rafetut. De man nag du ma n'importe qui ci dëkk bi, ndax jotee ma ak yéen dara de, yéen ak may tooñ ak di ma attaqué. Ma daal di woo samay parents waxtaan ak ñoom. Léegi moom mu daal di demaat sama kër ex jabar, mooy ki ma lay envoyé ay documents am nii, daal di waxtaan ak ñoom, ñaa def benn bloc nag pour dal sama kaw. Léegi nag après ñu dama woo dama menacé de mort yu nekk. Chaque jour dinaa jot la quatre appels wala cinq appels ci privé. De fi ma nekk nii ak sama sécurité dinaa ko protéger, ndaxte fi ma nekk nii sama papa nekk fi, sama yaay nekk fi, sama famille yëpp. Man Mbuur laa nekk di liggéey. Événement bi événement laay dem Touba. Léegi nag bi yooyu yëpp amee nag, coow li ma xam ne mën naa jur lu nekk. Damaa ak samay preuve lépp maa ngi ko téye. Bi mu ñëwee dajji néeg bi, yor naa document yëpp, filmé naa ko, jël naa ko, la ñaan wax it enregistré naa lépp. Waaw, am naa ay preuve yu leer nañ, ndax damaa bëgg daal yoon àttu ci mbir mi, ndax man gone laa guy.